Ngir am lu ma naqari, ndax xam ni waa jii nii moom jàpp na ne dafay jox daraja Sëñ Tuubaa, te fekk moom day xeex Sëñ Tuubaa te yëg ko. Xam nga lu ne mënees na koo tawi. Man Yàlla def na tawfeex bokk ci ñi gën a rafet njort, yaakaar naa ci ñuy waxtaan la bokk, ku ci gën a discours bu gën a nooy, ñi ko ci gën a amee ci la bokk. Seen kilifa yi ñoo gën a diis ay kàddu xëy na. Ba wax ju ma dégg dinaa ko jéem a teewlu teewlu ba mu gën a rafet, ba nga xam ne des na ko mën a dégg, ma jàpp ne xëy na waa ji lii la ci dégg. Waaye taxaw wax ne sëriñ bi moo bind Yàlla, loolu kenn mënu ko tawi, loolu kenn mënu ko layal. Te ku koy jéem a ànd ak moom it, yaa loolu baatu kéefar la, ak kéefar la, ak génn ci diine yi tamit. Nañ fàttali Sëriñ Tuubaa ci boppam moo tax wax ne Yàlla kenn bindu ko, fa laysa min shay'in wala fii, mooy kenn bindu ko. Yow nga taxaw ne ko am na ku ko bind, yow Sëriñ Tuubaa ngay jàmmaarloo, Sëriñ Tuubaa ngay wedd ay waxam. Sëriñ Tuubaa moo wax ne Allahu jalla ahadun, Allahu as-samadu alladi badat lahu, laysa bi walidin wa laysa bi walad, xalaqa kulla walidin wa ma walad. Waaye Sëriñ Tuubaa moo wax ne moom kenn rekk la, mësula amub ñaareel. Koo gis keneen lu mën a doon, kooku Yàlla ko sàkk. Ku juddu mbaa nga jur keneen, kooku Yàlla la sàkk. Sëriñ Tuubaa wax boo taxawee ne ko yow nag lii nga wax nii dama Yàlla jégal ci wax wérut, li ngeen jàpp, li nga jàpp yow sëñ bi demewut noonu, yow ci moom yaa ko sàkk boobu. Xam nga loolu benn ni ko sëñ bi waxee ko àndoon xelam la wala du kii. La ci gën a doy waar mooy ñun ñi nga xam ne suñu xel ñi ngi ànd ak moom di am posté Sëriñ Tuubaa, ñun ay murid lañ fas yéene doon te gëm lañ ko def, ànd ceeg itam dégg nga am pas-pas bu wér, fooyee ko sëñ bi, loolu wóor nu ko def. Sëriñ Tuubaa wax na ni bihi uwaali wa bihi uaadi, bihi uaadi wa bihi uwaali, wa huwa taala al-mutaali waali. Wax na ne Yàlla ku may jàpp ci Yàlla laa lay jàpp, ku ma noonu ci Yàlla laa la noonu, ndax dangaa noonu Yàlla ma noonu. Wax na ne ni nga toll ci Yàlla rek noonu laa lay jàpp. Wax na ne ni mu ko waxee, xubbiya fillaahi wa buxdi fii, fekk ne li awsala maa kuntu astafi. Maanaam bëgg bu ma lay bëgg wala ma lay jàpp day fekk yow ni nga toll ci Yàlla noonu laa lay jàpp. Loolu Sëriñ Tuubaa ko wax. Wax na ne nun murid yi digal noonu ne awwalu waajibin ala muridi taxsilu zaadihi min at-tawxiid. Awwalu waajib, maanaam li gën a li njëkk a war ci yow taalibe bi, li njëkk a war nga xam ne farata la, waajib la ko tudde. Awwalu waajibin ala muridi mooy lan? Taxsilu zaadihi min at-tawxiid yi, mooy amal yóbbal bu doy ci wàllu tawxiid, ni ñuy kenn la Yàlla ak ni ñu koy wéetale ak ni ñu xamee ne Yàlla kenn rek la, du ñaar. Loolu Sëriñ Tuubaa ko bind, dénk na ko nun murid yi. Wax ne lu qabla istixaalihi bil infiraadi bi dikri wax da ko bi jihaad, bala ngaa toog di tudd Yàlla lu bari, di jàngal ka def ay jaamu Yàlla, bala nga cee def dara, demal yow murid bi nga jàngi tawxiid njëkk loolu. Kon wax yu mel noonu nu duñ ci ànd, duñ ko bëgg, duñu neex. Ña koy waxit ñi ngi ñaan Yàlla gindi leen, dellu si leen bañ xam ne Sëriñ Tuubaa kenn du ko faye. Yaa ngi def si fi ne da nga may buntu ñi nga xam ne ñoo bëggoon wax lu ñaaw lépp ñu di ko wax, te loolu yow yaa ko sabab. Sëriñ Tuubaa daana wax, wax na fii ci Jolof, Sëriñ bi wax na ko dégg ne na ngeen moytu yàq sama der. Ñu ne ko Mbàkke, lu yàq sa der? Muy jóge fi man di jëf wala ngay wax loo xam ni nit ñi maa day juyoog sariya, ñu di la ca xebal. Ndax ñi bañ Sëriñ Tuubaa dinaay wax lu bari ne Sëriñ Tuubaa jëpp ma ne nit dana ko bañ moom, waaye lan lañu bañ? Image bi murid bi amee ci seen kanam. Murid bi taxaw di wax lu ko neex, yow murid bi la ñuy bañ, bañaale ka ngay tuddoo, fekk ñoom dañoo xamul ka ngay tuddoo, jàpp nañ ne lii ngay wax ni mooy ka ngay tuddoo. Kon jot na yoon yi nu fi ne nuy waxante dëgg, bàyyi dégg nga am wax ji nga xam ne dafa neex ci suñu xol. Am loo xam neex na, ñun ñëpp mën nañ ko wax fii daal jël wax mu nekk suñu xol, waaye loolu bis boo duggee ci suuf si di nga xam ne maanaam caaxaan baaxul. Bis bu la gaa yi robee fii sang la, gaa yi jullee fii jàng lay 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 gas ba mu xóot ñu suul la ci, bis boo yewwaatee foofee Di nga xam ne foofee caaxaan nekk. Te li nga denc sa xel mi, jàpp ko ci sa xel, jàpp ne moo wér, mënta soppi réalité yi nekk foofee. Te Sëñ Tuubaa wax na, bind na, def na lu gis te digle na. Loolu Sëñ Bay Jaxate wax, sëriñ bi wax na, bind na, def na lu gis te digle na. Yii moo ko warkat wàcc na, mosula mooy mosula fo. Waxa ma gën waxi ku ne, jëfa ma gën jëfi ku ne, waaye ma gën waayi ku ne, waaye ngir dëgg nag du fo. Foo gis ku ne fi waaye ma muy foo ka nekk foppama, bul gëm ni kooka waaye ma, waaye ngir dëgg dootu fo, dëgg du tal. Foo gis ku ne fi waaye ma muy fooka mooy xumaaga ma, xumaag la ci Sëñ Tuubaa. Xumaag mooy nun ñi nga xam ne wax loo xam ne ñëpp dañuy àgg ci jëmmi Sëñ Tuubaa ji, dañuy wax lu yëlu te lu sago ko. Loolu mooy xumaag Sëñ Tuubaa. Yàlla Yàlla musal ci xumaag loolu. Foo gis ku ne fi waaye ma muy fooka mooy xumaaga ma. Wurus bu yàggee am xumaag, xaalis bu yàggee am xumaag, lépp lu yàgg am xumaag. Xumaaga fii ruus ak a fo. Foo gis ku ne fi waaye ma muy fooka mooy xumaagam. Foo gis ku ne fi waaye ma, weddil ndegam gis nga mu fo. Kon nañ bàyyi caaxaan sëñ bi te dellusiwaat te xam ne adduna dund gi dafa gàtt, balaa nga faatu, te bis boo faatoo fële boo ko demee ay caaxaan du foofu. Malaayka ya ngay taseel, malaayka yooyee de, kenn ku ne ñoom bu la tegee ci loxo bi moom nga tegu dërëm ci sa loxo bi mooy nu ne mën na koo jëfandikoo ci yow. Te man nga faa toog di bu yàgg te doo gis Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa du jegeen ku jug mu jug, amul googu jot. Kon li gën a wér mooy fexe ba tënk sa bopp ci Sëñ Tuubaa. Nan nga koy tënkee? Mooy mbindum Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa daa bind xisas yi, am na ci wér waaye am na ci yu bari yoo xam ne wérul, waaye li ko gën a wér mooy lan? Mooy li Sëñ Tuubaa bind ca loxoom. Nit ki boo koy topp amul lu ci gën a wér lan bind moom ne lii laa leen digal. Loolu moo gën a wér ci lu ñu nekk, surtout suñu yoon wi muy yoonu teggin la. Waa ji ma wax ni boo gisee net li bi muy net li xisa boo xam ne ni mu ci waxee ci diggante maam Cheikh Ibrahima Fall ak sëñ Massamba, waxin boo xam ni balaa waa kër sëñ Massamba mel, waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall ñoo njëkk war a mel, ndax maam Cheikh Ibrahima Fall sëñ bee ko yar ni mu yare man ñi des ñëpp, te ci ay teggin leen yaroon. Waxin yoo xam ne dafa ñàkk teggin, loolu mosu ko wax ci dundam. Nga di nekk li maam Cheikh mel ni koo xam ne damay jégal loolu sëñ bi duy teggi waxi ku ñàkk teggin koo xam ne da loolu sëñ bi yooyu duy teggin sëñ bi xese yooyu wérut. Maam Cheikh Ibra Fall wax ju teggi loolu laa wax Sëñ Tuubaa ak mbokk Sëñ Tuubaa yëpp. Kon loolu rek laa ci bëggoon wax. Te itam mu am loo xam li may jeexale, maa ngi jégalu guddal gi, waaye li may jeexale mooy lan? Mooy ne Yàlla Sëñ Tuubaa fam nu jëme mooy lan? Mooy daa bëgg du bëgg Yàlla. Sëñ Tuubaa daa wax ne man damaa bëgg Yàlla, ahbabtu rabbal alamin, diini ya xubbullaahi. Wax ne diine weesuwul bëgg gum bëgg Yàlla. Dinaay misaal keroog waxtaan yi ma ci def rek ci alxames bi, wax naa ne man ci sama jëmmi bopp bi de woo bëgg gi may bëgg si gi may woote Sëñ Tuubaa, képp kuy woote damaa bëgg man bay sikkal dara ci Sëñ Tuubaa mbaa nga ko woyofal, du ma yëg ne dañ maa màggal wala kii, man damay jëflante ay kurfañ lay doon ak xeet yi, maanaam maa yow si moom des ñu teqale moom. Yow dañ maa bëgg, waaye man ki ma bëgg nga bëgg ko woyofal ngir ne yow dañ maa bëgg, loolu ay caaxaan ma, yow bëgguloo ma. Sëñ Tuubaa dafa am loo xam ne dafa xam ne dana bëgg mooy Yàlla. Dafa xam ne man dama bëgg Yàlla, ahbabtu rabbal alamin, diini ya xubbullahi ma xubbi alladi ida qama. Mooy diineem mooy lan? Diineem jëpp mooy bëgg Yàlla. Nga ñëw di bëgg a woyofal Yàlla. Te Sëñ Tuubaa waxoon na nenu na ngeen xam ne Yàlla de bis bu la dàqee doxalee kiiraay sa diggante ak moom, loolu dara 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 gën koo naqare. Li gën a metti gën a tiis mooy nga sori Yàlla. Wa tardu an baabil ilahi wal xijaab ashaddu min kulli garaamin wa adab la Sëñ Tuubaa. Dara gën a naqare ci kaw suuf sori Yàlla, sa diggante Yàlla ay baaraas poste. Ndax damaa ne is kullu ma faaraqtahu talqaa badal lahu siwa xaaliqikal muudil amal. Loo ñàkk mën nga ko amaat, ba mu des nag Yàlla, bis boo ko ñàkkee amatoo tuus te mënoo ko amaat. Yàlla dafa neex, nan fexe ba taxal suñu diggante moom te jaare ko Sëriñ Tuubaa te moytu di noonu Yàlla. Loolu xel àndut ak moom, te boo ko defee Sëriñ Tuubaa ñoom moo leen njëkk a bañ, moo leen njëkk a ba, moo leen njëkk a bàyyi, te bis bu ngeen tasee dana duma, amul sikk.
Loolu moom sama rëddi baaraam yi leer la ma leer, bis bu ko ci tas Sëñ Tuubaa joxee te tuuboo ko ba faatu, dana duma duma yu métti. Te loolu fi ma ko teg mooy xam gi ma xam Sëñ Tuubaa ak fa mu teg Yàlla ak fa mu teg yonente bi. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam, yonente bi alayhi salaatu wasalaam, Sëñ Tuubaa xasida yi muy jàng ñun di ci yëg ay yëg-yëg, yëg yooyu yëpp mi ngi aju, mi ngi tukkee ci bëgg gi Sëñ Tuubaa bëggoon yonente bi, te ruuxaane boobu des ci biir wax bi. Loolu moo jur yëg-yëg yi ngay yëg noonu. Léegi nag diggante ñaar ñooñu lam la wax ca moom nga bëgg ñu woyofal yonente bi. Man gis naa ci fay ko xale yi moom Sëñ Tuubaa wax na ca ne képp koo gis yow murid bi mu jàpp ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam keneen gën na ko, maa ngi lay digal yow murid bi waajooju moom yow bul àndateeg moom, falaa tusaaxibu wa saaxib man raahu xayral wara xiina raa. Mi ngi ci Faydul Ghani moom, Faydul Ghani moom yaakaar naa mooy koo gis mu yàpp ne keneen gën na yonente bi, yow murid bi digal naa la bul ànd ak waajooju, bul ànd ak moom, moytu ko, sori ko. Kon yal na Yàlla defal tawfeex yi nu dellu fa Sëñ Tuubaa te bañ fa jógati. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.